Groupe bu néew lool toll ci 9 joueur ak i ñaari góol, Alioune Badara Faty ak Alfred Gomis ñoo entraîné ci samedi ji. Mu di Habib Diallo, Famara Diédhiou, Keita Diao Baldé, Pape Matar Sarr, Moustapha Nam, Nampalys Mendy, Joseph Lopy ak Pape Gueye. Mu di joueur yi nga xam ne tàmbaliwuñu woon jongante Sénégal ak Guinée, doole ci Idrissa Gana Gueye mi nga xam ne daa négatif ci coronavirus. Gannaaw ba ñu amalee échauffement bi, dañoo def groupe bi ñaari pàcc, ñoom sax ñu jàkkaarloo di def conservation. Lépp ñu ngi koy amal ci kanamu Aliou Cissé ak adjoint bi di Régis Bogaert. Li fare ci gardien de but moom, Tony Silva mi seen entraîneur mi ngi tàggat Alfred Gomis ak Alioune Badara Faty ci kanamu camp yi. Gannaaw ay simili bañ ko amalee, ñaari groupe yooyu sax ñoo jàkkaarloo ci benn opposition, ñuy xool rek ku ëpp lu mu dugal. Waaye jamono yooyee Habib Diallo ak Moustapha Nam ñoo ci gën a fës. Ba loolee weesoo, entraînement bi ñu ngi ko jeexal ci benn liggéey boo xam ne ñu ngi koy amal ci kanamu camp yi. Idrissa Gana Gueye moo fa gën a xarañ ci bit yi mu dugal. Ba tey ñu berleer ñoom mënuñoo bokk ci groupe bi. Kalidou Koulibaly, Edouard Mendy ak Fodé Ballo-Touré ñoom entraîné nañ, waaye ñoom seen biir lañ ko amalee. Cheikh Ahmadou Bamba Dieng moom ñëw ni fii ci Bafoussam, waaye mu jëwul entraîné ak groupe bi. Sénégal di waajal ñetteelu joŋanteem ci digganteem ak Malawi talaata ji 18 ci weeru janvier, ba tey ci Bafoussam.